Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Vous avez connu et aimé Let's Go Logistics pour la livraison de colis, vos déménagements et vos déplacements partout au Sénégal et en Afrique. Aujourd'hui, Let's Go Logistics s'agrandit. Let's Go Aéroport, AIBD Dakar, Dakar AIBD, prix de lancement 20 000 francs. Nga bëgg dem aéroport wala nga bëgg ñu jëlil la nit aéroport wala nga bëgg jóge aéroport ñëw, 20 000 francs dong. 20 000 francs ñu yóbbu la aéroport wala 20 000 francs ñu jël si la aéroport. Numéro bi moom la ñëpp war a am: 00 221 77 283 17 17, 00 221 77 283 17 17 ou appelez sur le fixe 33 842 92 93. Let's Go Logistique, immeuble Medoune Bang, en face du monument à la place de l'Obélisque, Dakar. Numéro bi pour képp kuy dem aéroport: 77 283 17 17. Ñoo lay jël si ba sa kër ci oto bu climatisé, yóbbu la ba aéroport wala ñoo lay jël si aéroport indi la Ndakaaru. 33 842 92 93. Profito leen, prix de lancement 20 000 francs. AIBD Dakar, Dakar AIBD.
Bi Gadiaga di xuloo ak Amadou Ba, le lendemain ma dégg ñu saaga Youssou Ndour. Ma ne ko mais c'est grave, ce pays là. Musuma dégg ñu saaga Youssou Ndour. Pourquoi ñu koy saaga? Lu mu def? Je salue Bouba Ndour au passage. Tey gis naa ko mu jooy et il a fait pleurer le peuple sénégalais. Nii la war a nit, nii la nit war a mel ci magam. Te dëgg naa wax benn kàddu bu important: mun naa dee ngir moom. Te Youssou Ndour koo gis xam ne c'est un bon aîné de famille, c'est un bon exemple. Lu ne nag dëgg na ko, dëgg na sax franc-maçon la, lu ne dëgg na ko. Parce que mooy Sénégal, Sénégal ku am xaalis franc-maçon nga. Ñoom du ñuy tekki, du ñu am, ku am ñu ne la franc-maçon nga. Parce que pour comme dañoo nulard, incapable, paresseux, nul, vide, ku am xaalis rek comme ñoom ils sont incapables, ay baadool lañu, doomi baadoolo lañu, ay baadool la ñuy jur. Ku am xaalis rek waru am xaalis, dafa am fu mu jaar. Loolu mooy Sénégal. On dirait que Bill Gates ak borom Tesla, nu mu tudd sax?
Elon Musk.
Elon Musk, ñooñu gën nekk ay doomu yu jaar yoon. Ñooñu am alal, ñun duñu am alal. Mais alal c'est la tête, alal expérience, alal xam-xam la. Dama doon bind saafara démb pour ñi di def examen. Ku ma bindal pour nga am sa examen, 15 000 ngay fay. Mais su may bind damay naan xam-xam a neex. Mais parce que ngay bind quelque chose, un papier recto verso, ñu fay la 15 000. Boo ko joxee ñetti nit am nañ dépense. Kon xam-xam mooy indi alal.
Dëgg la.
Garab yi may joxe pour cat, sept garab la, sept yu jafee am la, mais je ne paye rien pour dajale leen. 35 000 nga may fay ma sang la cat. Maa daq sang cat ci àdduna bi. Te am na ñuy daj ñett garab lañ doon joxe di laaj million dans le bundu. Ma ne kon xam-xam ndekete mooy indi alal. Et c'est vrai, Tesla, Elon Musk, xam-xam moo ko may lu mu am. Léegi yow jàngoo, sa baay jàngul, sa maam jàngul, sa doom jànguñ, ngeen baadoola ba pare ngeen ne kenn mënul am. Yow fàtte ngeen ne yéen boo leen laajee visa doo leen am, te chanteur bi bu laajee visa am. Li ngeen foog ne mooy dëgg du dëgg. Adduna bi doxewul noonu. Mu ngi mel ni am na ñoo xamante ne duñu faat waxtu, chaque waxtu ñu ngi jàkk ba te duñu ay jullit.
Mais docteur, loolu nekk benn forme phénomène bu complexe ah. Parce que da ngay gis parfois.
Jullit ci xol.
Effectivement.
Jullit day wax dëgg, jullit day jox comportement jullit, waaye yaa gën a bon xol. Gisoo paa yi gën a dëkk ci jàkk yi ñoo gën a mën a mer fii. Xale bu romb wala bu dugg ci jàkk yi ñuy dàq la, xol bu bon la. Nooy dàqee xale? Nit Yàlla kay day bëgg xale. Et puis yor seen bâton nag. Xoolal ñi di garde jàkk yi dañuy door xale yi. Yow jullit nga, dañuy xoolal seen si jàll lañ fay def sax, boo laalee seen sa jàll benn tànk dañuy mer. Ñooy jullit lañu.
Doy na waar.
Ah.
Doy na waar.
Bu ñu dee dañuy julli di def satlu, bu ñu gisee ibaadu ne xabdu rek ñu mer. Billahi, ñooñu ay jullit lañu.
Te docteur, naka ngay jàngatee nit ñi nga xam ne ni dañuy woote ni jullit lañ, fu ñu nee ni jàddu seeni kurus te seen xol yi mooy loolu?
Waaw, dañuy sonn rek. Yàlla ne inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli da leen soriloo puukare ak rëy rëy ak yenn hypocrisie yi. Waaye da ngeen di julli di rëy, di hypocrite, di ingrat. Julli wu leen. Kon ban julli la Yàlla di wax? Doole seet ban julli la Yàlla di wax. Julli wu leen, je suis désolé. Julli kay julli, man fii laa gis Sénégal nit pare julli, asalaamaaleykum, saaga doomam, asalaamaaleykum, yow doomaram bi doo noppi. Boobu julli julli la. Asalaamualeykum, wala nga fay sa kurus di wird di bind message ay gel.
Waaw.
Billahi, nga ne jullit nga.
Wala yaa ngi julli sax yàkkamtee tontu message ba.
Ah. Jullit buy njaaloo, waxuma la sax fornication, adultère, nga am sa jabar dem di tëdd ak jabaru jàmbur yi, waxuma sax gel, jabaru jàmbur yi, nga naan jullit nga. Jullit buy fen, jullit buy lekk lu lewul, loolu kay ci ñiy tuddee seen bopp sëriñ la bëri. Listixaar kay dafa xaram, pas astafurlah, pas listixaar, seet seet dafa xaram. Listixaar moom dagan na, mais nit moo koy defal boppam. Y a pas de dem ci nit mu lay defal listixaar de, loolu amul. Sëriñ bi ngay naan defal ma listixaar, xanaa sëriñ boobu du sëriñ. Sëriñ koy warul nelaw guddi bay listixaar, daa war a fanaanoo wird. Te puis boo leen joxee sa 1000 francs léeg-léeg dafa am listixaar, ñu ne suba nga ñoom jox la résultat, ñoom wóor na leen dañuy gént, te listixaar gént la. Qui les a rassuré que ils ont duñu gis tous sax? Billahi, man maa gàggante ñu bëri fii, nee naa leen ñi dul gis listixaar yi, c'est parce que dañuy def 8 heures. Ku julli gee nga def safa 8 heures, 8 heures bi laa wax, boo defee listixaar doo gis, te jamais nga gis ñu ne ma merci. Nga naan sëriñ nga, nga yor ay palaat yu am suuf, am nen, am petaaw, nga naan seetkat nga. Nga naan nitu Yàlla nga, yor sa kurus di wane kër, di wane oto. Yaa bëgg aduna. Nitu Yàlla war na mel noonu. Man mii nga nar a ñaanal de, maa la gën a jege Yàlla, gën laa ragal Yàlla. Kon lu tax may dem ci yow? Problème bi, xam nga lu tax ñuy am ay résultat, nga dem foofu peut-être mu tombe nga am chance, parce que Yàlla moo wax loolu, nee na boo mu foogee ci xeer nga fekk ma fa. Yàlla moo demee noonu.
D'accord.
Kooku même boo demul ci sëriñ, boo demoon léegi léegi ci benn baobab nii nga ñaan fa sa soxla, Yàlla may la. Yàlla noonu la mel. Képp koo ñëw nga ne ko seetal, mu jël sa 1000 francs seetal la, billahi alladi la ilaha illa huwa, mun nga dem sa yoon, parce que kooku baaxul.
Parce que Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ne képp kuy seet fenkat nga, te boo demee toog ci kanam say seetkat, boo jullee 40 jours Yàlla du nangu. Am na benn waay laa bu yor bar bu tudd Masek Seck, na ko gars yi di déglu. Ibadu Rahman boobu, il ne dit que des vérités, il ne dit que des vérités. Maa ko wax man, du Ibadu Rahman la sax léegi maa tey, parce que sunna la. Kooku lu Yàlla waxul, yént bi waxul, waxu ko. Léegi yow nga bañ kooku. Yént bi moo ko wax de, topp leen alxuraan bi ak sunna. Moom loolu la wax. Boo ma indilee sa yow noo Samba Sow nee ma sama sëriñ bu tudd Samba Sow nee ma ni lu ci sama yoon ci sa sëriñ. Sa sëriñ daa créé diine. Sa sëriñ daa créé diine. Sa sëriñ daa ñëw fekk alxuraan bi wàcc, charia bi wàcc, julli bi wàcc, mu jaamu Yàlla ba am li mu am, ba am daraja bi mu am.
Dëgg la.
Mënuma inculquer dara ci diine. Sa sëriñ bu julli Kaaba ga lay jàkkaar lool. Sànq 17 heures la waa Makka julli gee. Astafurlah, après 17 heures sax bi ñu commencé xadara jumaa fii laa gis ne waa Makka ñu ngi julli gee. Suba ñu ne la korité la wala tabaski, yow nga ne yow doo korité wala tabaski, nga naan bokkul. Yow Kaaba gi nga jàkkaar lool, min bar baa ngi foofu, imam bi mu ngi xutba tabaski. Bu la loolu doyul, Arafat, jouru Arafat ñu ngi Arafat, yow nga naan da ngay woor Arafat. Arafat nag veyu tabaski la, mu neex la mu naqari la. Léegi woor nga Arafat ba pare nga naan ginnaaw suba ngay julli. Foo ko teg? Sa bàyyi moom diine bi. Léegi boo jullee ginnaaw suba timis nga gis weer bi ca kaw a kaw a kaw ruso. Tam xarit foo ko gis fu dul Sénégal?
Togg cere.
Mauritanie, Mali, tam xarit dafa xaram, du fet, du fet. Alaji Moustapha Gueye ku ko rawoon fii ci xam-xam, tàpp leen YouTube rek ma dellu leen ci waxtaanam. Ku xamoon fii Yàlla ba raw ko, ku xamoon fii sharia ba raw ko, ku jàng fi lu mu jàngut. Kenn laa xamoon ku ko raw ci alxuraan la ko rawee, mooy oustaz Mamour Bousso. Kooku moom Afrique ba mu daj moo raw ci alxuraan, oustaz Mamour Bousso. Kooku ijaaza achar la yor. Réew mi kenn toppatoo ko, kenn décoré wu ko, kenn kenn, même 4 avril kenn du ko décoré.
Te mu ngi dund ba léegi.
Mu ngi fii yor daaram, nga naa ma mu ngi dund. Kooku fierté la. Arab yi dañ ko def demi-dieu, si le mot existe bien sûr, excusez-moi du terme. Yiw, yéwén, xam boppam, oyof. Oustaz Mamour Bousso, il est de Kanel, c'est mon oncle. Mu ngi fii, musuma dem këram nag, xaw ma sax quartier bu nekk. Billahi wallahi taala, Abdoulaye Dia Sénico moom rek la gëm. Xam nga Abdoulaye Dia Sénico moom rek moo xamante man de su ma bëggee nuru ak kenn fii ci Sénégal, Abdoulaye Dia Sénico la. Koo xam ne alalam loo am ci diine la, ci alxuraan la. Man ni kooku laa bëgg mel.
D'accord.
Ni kooku laa bëgg mel, bëgguma mel ni keneen. Su ma nee am idole, kooku mooy sama idole. Xeex ak ay miskin ba am dëgg, pare ne gis ngeen am naa dëgg, may naa leen terrain yi, defal naa ko umra. Xaw ma ko, mosuma gis, xaw ma nu mel. Waru moon sax wax ne defal naa ko umra, bëgguma sax bu xam loolu, parce que c'est un lieutenant du Coran. Xaw ma ko, mosuma ko gis, billahi alladi, même photo mosuma gis. Sama jabar témoin na ma, wala Aïcha na la wax. Gis nga bi muy tabax këram entrée de Touba, commencé gu ma sama résidence Fouta, ma def fa quatre immeubles, ma pare bu yàgg, depuis 3 ans man dëkk na moom ba léegi parewul. Léegi su ma romboon ma ne kii moom maa ko mën, mais léegi dama koy romb ma ne sama jabar kii moom mën sama baay. Ni muy defee di ba jël pavé yi def ci, waaye yow ma ne kii moom mën sa baay, ko mën sa baay, xam nga kan la. Sama jabar yi xam nañu man damaa dégguti. Bëggoon naa sax lu benn bureau la wetu cinéma El Malick, benn immeuble bu mu yor foofu. Balaa maa am bureau Yoff ci moom la laa noonu luy Jusqu'à présent même, je compte prendre ce bureau là pour am ñaari yeneen ñaari bureau en ville. Comme hivernage bi, Petit Mbao moom ndox kese la. Ñun gouvernement bi daf ñu fàtte, service d'assainissement dafa fàtte Petit Mbao, kenn mënul dugg Petit Mbao, ndox kese la. Man damaa xamul assainissement Sénégal, wax naa 5 ans kenn amu fi njëriñ, benn ministre assainissement toju fi fenn. Canalisation fu ñu koy def, man damaa xamul sax lu ñuy liggéey. Du gis nga ni nga duggee ci quartier bi. Quartier bu gën a xasaw, bu gën a naqari Petit Mbao amul ci Sénégal. Musuñ fi def geste. Service d'hygiène sax du fi dugg. Un quartier oublié.
Loolu du yoon.
Te ay kàngama fi ne, c'est que ay nit yu sérieux fi ne, amuñu temps di woote téléphone di porter préjudice.